Alhamdulillahi alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyi rahma wa kashifil ghumma wa shafi'il umma sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyama. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت وأني فضلتكم على العالمين. صدق الله العظيم.
Tabaarakallaahu, jërëjëf Mouhamad Aliou Niass Njàng mi rafet na. Yal na Yàlla wàccee barkeeb alquran ci sa kaw, wàccee ko ci say waajur. Daara bi Seydina Alioune Sow mi def ayat yu leer yi tabaarakallaahu ci sa dënn. Waaye bu mu yem ci yéen rek, yal na ko Yàlla wàccee ci ñun ñëpp, ndax ñun ñëpp xaj nañ ci. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, yàlla na ko Yàlla def. Ayaat yi mu doon jàng, Yàlla dafay fàttali banu Israil xéewal yu rëy yi Yàlla defaloon seen maam. Te xéewal guñ defal sa maam, boo amee jom, yow miy sët war caa bég, ba war a bégee sax ci defaloon xéewal ya sa maam. Moo tax Yàlla ñi muy nettali xéewal yi seeni sët lañ, waaye ñam ko defaloon ñoom génn nañ àdduna bu yàgg njëkk alquran di wàcc. Waaye boo gisee mu koy wax, saar wi di suratul Baqara dafa nekk saar wi njëkk a wàcc ca Madinatul, te yonent bi bi mu demee Madina ay yahud la fa dëkkatoon nag ñi nekk ay dëkkandooram, muy banu Quraysata ak banu Nadir. Te ñooña Israilu mi ñuy tuddee Yaquba mooy seen maam. Yàlla nag di leen fàttali xéewal yu rëy yim defaloon seen maam ya. Yooya nag ñoom ñii di ay sëtam te ñu wax ne ca yoonu seen maam ya lañ ne, ba fu ñu leen waxee rek ñu ne nahnu abnaaullaahi wa ahibaauhu. Leen ma fàttali leen fukki xéewal yi ma defaloon seen maam ya, ñi jàllar bi ko fayee ma fukki bon bon, man tamit ma mujj fayee leen fukki mbugal. Kon ayaat yi loolu lay bëgg a jàngale si. Bu ñu waxee nag Israilu, foo ko fekk ci alquran rek Yàlla ngi ci namu Yaquba. Yaquba ci boppam moo tudd Israilu, waaye Israilu luxatu abraniya la. Isra li muy tekki ci abraniya, boo ne iilu mooy tekki Yàlla. Moo tax nga gis ñoom ñoo ñëpp seen tur yi di daanoo ci iilu, maanaam Jibrilu, Jibrilu, Jabrailu, Mikailu, Asrafilu, Asrailu, Asrailu, baat yu mel noona. Iilu foo ko fekk rek mooy Yàlla ci luxatul abraniya. Kon Israil mooy Yaquba, moom nga jàng illa ma harrama Israilu ala nafsihi. Kooku mi ngi ci namu yonentu Yàlla Yaquba. Yaquba mii nag lem waa banu Israil mooy seen maam, ndax moom la Yàlla wërsëgaloon fukki doom yu góor ak ñaar. Ka ca gën a siiw, gën caa rëy ab cër, mooy yonentu Yàlla Yuusufa. Yuusufa nag bi ko Yàlla wërsëgalee fam jaar ak doomu baay ya ba ñu mujj jaay ko mu nekk Égypte, Yàlla wërsëgal ko ba mu mujj soppeeku di président wu Égypte ba. Mbokkam ya néew doole ba ñëw foofa di sàkku ci njëgg. Ci leen leen wax nag ne andil leen ma seen ñoñña yéen, fa atooni bi ahlikum ajmaina. Ñoom ñëpp daal di ñëw nag. Ba ñuy ñëw booba ak njaboot gi yëpp ak seen doom ya, 72 nit lañ ak ñaar, muy 72 personnes lañ woon. Waaye diggante yonentu Yàlla Yaquba ak sëtam bii di yonentu Yàlla Muusa 400 at moo fi dox. Waaye xoolal Yàlla ni mu mënee bëril diggante 400 at yii, te ñoom ba ñuy ñëw di dugg ci Misra 70 nit lañ ak ñaar. Diggante bi yokk nañ fi 600,000 ak 20,000, te bokkut ak li Firawna rey ci ñoom. Firawna lim rey ci moom rek, ci ñoom rek million la bu teg 10,000, pour maanaam gëstu benn bakkan mu rey million, mu rey maanaam genn wàllu million ak 10,000. Keroog ba mu géntee géntam ga rek ne ñu ne mu gént ne dafa am benn safara wu bàyyee ko baytil muqaddas ñëw dugg si Misra ci Égypte, mbooleem ku bokk ak moom famille ci Bani Xibt, safara wa lakk na sa kër, lakkaale la. Mu laaj gént go bu xaaba ya fa nekk lu muy tekki, ñu ne ko ñii nga jàppee ñii ay jaam di leen néewal doole muy banu Israil, Yàlla leen na ma fayul, dana génnee ci ñoom benn liir bu war a juddu, folleekuk sa nguur gi ak sa toroxtaane yaag sa askan wi yëpp ci kooku lay soqee ko. Foofa rek la wate benn décret ne seetal leen ma banu Israil ku fiy liir fu mu ne nii actuellement nañ leen rey. Ñi gëstu fekk fa 20,000 liir, ñi rey leen.
Mu ne tamit ku juddooti di góor rey leen ko, buy jigéen ngeen bàyyi ko. Rey googa kuy góor ñi rey, kuy jigéen ñi bàyyi, rey nañ ca 90,000 liir, mu fekk 20,000 yi muy 110,000 ci gëstu benn bakkan. Moo tax nguur dañ ciy màndi. Léeg-léeg nguur jaral la loo xam ne jaral na la ñëpp dee nga xuus seen deret ji pour toog ci sa siège bi. Waaye du teree yow ki yàlla ne moo na ma dund mënoo koo rey. Xoolal yàlla lim nu mu dogal, dafa ne ko ki lay rey di follu sa nguur gi ba tax nga rey 110 ki sa pale bi lay màggee. Yaayam mi koy nàmpal yaa koy fay, yaa koy yar ba mu màgg, bàyyi ko fi gàddaay wan la gannaaw am 10 at Madiyana del siwaat jaamaarloog yow ba génne la sa pale bi, labal la ca ndox ma yaag sa nit ñi. Keroog bañ ngeen labal xam nga ñaata nit lañ? Ñi ngi mat millions yi nit lañ ak 700,000 nit ña ko toppoon gànguram ga. Millions yi nit ci niti Firawna ña ak 700,000 ñoo mujj lab ca ndox ma des fa. Seen fas ya waroon ànd ak ñoom, fas ya rek 70,000 fas la ñoom tamit yëpp labandoor ak ñoom ci baxru Xalsoom. Kon ku yàlla ne moo lay nar a rey kenn mënu koo rey, tamit na ma dundal kenn mënu koo rey. Waaye xam nga ne tooñ na nit ñi de. Nga gis tamit yàlla ni mën a sakkanale ci diggante 400 at yi. Xoolal som la fa meññee ci ay nit, bokkut ak ñi dee ñoo xam ne dañoo nekk mag rek yàlla rey leen. Ñooñu kenn xamu ni mu toll. Te bi may lim lii tamit lim bi ña toppoon Moussa boolewuma ci xale bu am 20 ans, boolewuma ci ku am 60 ans jëm kaw. Maa ngi jël rek diggante 20 ans ba 60 ans, diggante boobu rek la, mais ngi ci tegu yëpp kenn bokkut ci. Kon gis nga yàlla ku mën a bëril la, yàlla ku mën a barkeel la la jaar ak yooyu. Waaye bala ñoo ñëw ci xéewal yam leen defal muy fukk ya ak fukki bon bon yiñ ko fayee ak fukki mbugal yam leen teg, dana am ñeenti aaya yum ciy jaarale di wax seen bon bon ñi baat ñi fàttali ko xéewal yooyu door a dugg na ci xéewal di ko lim par benn. Waaye dana wax xéewal gi ci mbëmbëstal door a wax na par benn benn, moom lay wax si nii. Sama borom ne yaa bani israila, hee yéen doomi Yaquba yi, uzkuru fàttaliku leen fàttaliku xol ni'mati allati xéewal goog an'amtu xéewe naa ko aleykum ci seen baay ya, maa leen xéewaloon. Wa aw foo na ngeen matal bi ahdi ci sama kóllëre gi ma fas ak yéen ci gëm sama yonantu bi. Su ngeen ko defee rek uufi ma matal bi ahdikum seen kóllëre, te mooy payoor leen dugal leen aljana. Wa iyaaya man dong farhaboo nii na ngeen ma ragal, bu leen ragal kudut man. Wa aminoo na ngeen dëggal bi maa ci alquran ji nga xam ne anzaltu wàccee naa ko, musaddiqan mbir mu muy aji maakum ñeexal téere bi ànd ak yéen di tawreet, ñoo dëppoo ci wéetal yàlla ak ci nubuwatu. Wala takoonoo bu leen nekk yéen ahlu kitaab yi nekk madinatul munawara aw wala kaafirin di jël been ak aji weddi bihi ci alquran. Bu leen nekk ahlu kitaab bi ko njëkk a weddi, bu leen ko def mukk. Wala tastaru bu leen watee bi ayaati sama kaawteef yu rëy yi di alquran ak sayduna Muhammad sama nan njëg xal lan gu néew, te mooy hadiya yi ngeen di jox. Wa iyaaya man dong fattaqooni ragal leen ma. Wala talbisoo bu leen jaxase alxaq dëgg muy melaw yonantu bi bil mooy yokk ci lu dul meloom. Wala talbisoo bu leen jaxase alxaq dëgg muy tawreet bil baatili ak neen nga ngeen cay yokk ak di ca génne lu ca bokk. Wa taktumoo bu leen nëbbu alxaq dëgg te mooy melaw yonantu bi. Wa antum ta mbir moomu yéen taalamuuna xam ngeen ne loola mooy dëgg. Wa aqiimoo na ngeen taxawal asalaata julli juróom yi. Wa aatoo na ngeen joxe azakaata asaka yi. Warkaoo dee leen julli maa raakiina ànd ak way julli ñi muy saxaaba yonantu bi. Dem leen ngeen sax ca loola. Kon gis nga li leen yàlla digal njëkk loola. Lim njëkk a wax mooy banu Israil mooy Yaquba. Banu Israil ñooy ñi gën a bëri ay yonantu ci yonantu yàlla yi. Mboolem yonantu yàlla yi banu Israil ñoo ci gën a bëri. Ki ci jiitu mooy yonantu yàlla Yuusufa. Muusa ak ñi ngeen xam ñoo ñëpp ci ñoom lañ bokk. Dañoo bokk ci ñi gën a kàccoor ci ñi yàlla bind, ñi yàlla bind yahuuta ci gën a bon. Looloo tax nag yàlla bëri ay yonantu yum yónni ca ñoom pour mu war a ñi war a saafara jàngoro yu bon yu nekk ca ñoom. Waaye yonantu yee ñëw nañ ba jeex faju. Ñoo gën a yées, rey nañ yonantu yàlla yi, yàq nañ alali jàmbur yi, lépp luy sa xalaat ci xeeti mbon rek ñoo ko jëmbat ci kaw suuf. Yàlla nag di wax ak ñeem ne xoolal fi ma jaar ak yéen, li ma leen defal war naa tax ngeen war a muñee li ma leen def. Uzkuro la wax. Boo demee ci kasaa yi mu ne zukuru, buñ ko dàmmee rek xamal ne mooy fàttaliku xéewal gu la yàlla def nga fàttaliku ci sa xol. Bu ne zikru mooy nag ñi kasra ko mooy xéewal gi la yàlla man ko fàttaliku tudd ko ci sa làmmeñ.
Ñenn ngeen ne sax imaamu Baghawi mu ne ñoom ñaar ñëpp benn lañ. Waaye daal Yàlla daal mi ngi leen di dànkaafu ne xéewal yim leen def nañ koy waxtaanee, xéewal yim leen defal nañ koy fas ci seen xol, xéewal yim leen def nañ ko jëfee di ko pratiquer, delloo Yàlla njukkal bi nga xam ne moo leen ko defal. Yàlla ne matal leen sama kóllëre, gëm sama yonantu bi. Su ngeen ko defee ma matal seen kóllëre, tàbbal leen aljaana yéen ñëpp. Ragal leen ma man kenn kese, man dongu maa raglu. Waaye tamit na ngeen gëm alquran, ndax téere la buy ñëw bi ngeen yore. Ñoo bokk ci tawxiid, ñoo bokk tamit ci mbiram nubuwatu. Moo tax mu ne maanaam wa amino bi ma anzaltu musaddiqan li ma maakum. Mu ne tamit bu leen nekk njëlbeenal ahlu kitaab bi njëkk a weddi, ñi njëkkoon a weddi nekk ay xéeféer kay bëri nañ lool. Waaye yéen ay bu leen nekk ahlu kitaab bi njëkk a weddi, ndax ñoom bu ngeen gëmee rek ahlu kitaab yëpp topp leen. Bu ngeen weddee ku weddeeti ñeen da ngeen am ci seen bàkkaar ba te du wàññi seen bàkkaar bi dara. Waaye mu ne tamit seen taalibe yi topp leen, lu leen defal ay teraanga, ngeen yëg ne bu ngeen leen yee bàyyi leen fi dem topp yonantu bi. Addee yi tuuti yooyu ñu leen jox ngeen bëgg koo jëndeek safara, dara jaru ko. Kon képp ku topp sa gannaaw te boo ko xeexee mu xewee ko, nga bàyyi ko ca lëndëm ga rek. Boo lëgee tamit aaya ji xéeféer yi lay wax ak, waaye bépp melokaan bu ñëw ci alquran di wax ak yéeféer, ma ngay bàyyi waale xel jullit buy mooy Yàlla mu bàyyi xel loola. Mu ne tamit bu leen jaxase dëgg ak lu dul dëgg. Melaw yonantu bi mooy dëgg, ngeen ñëw nag jël melaw dajjaal jaxase ko melaw yonantu bi, kooku melaw du ñëw mukk. Tawreet génnee ca li leen arrangé wut, dugal ca li leen arrangé di ko askane Yàlla, loolu lépp baaxut. Waaye Yàllaa ngi wax attekat bi ne ko tamit wala talbisul xaq bil baatili, bul jaxase maandu muy atte ci dëgg ak lekk nger. Bul jaxase tamit maanaam atte ci dëgg ak maanaam atte boo xam ne teguwul ci dëgg. Bu leen nëbbu dëgg, fu ngeen fekk dëgg nëbbu leen ko, nëbbu ko mooy seen jikko, waaye fu ngeen fekk dëgg na ngeen ko feeñal. Lii la Yàlla wax, mu tofal ca nag ne taxawal leen julli yi, wa aqimu salaata wa atu zakata, joxe leen asaka, war dee leen julli ànd ak mbooloo ma. Kon gis nga Yàlla tëgee na aaya yooya ci wàllu julli. Julli nag ruuxul bayaan mu ne boo seetee ci alquran, Yàlla digal nañu ko ci juróomi xanam. Digal nañu nañ toppatoo julli bañ koo sànk, moo tax mu ne wa aqimu salaata. Ñaareel bi digal nañu ne nañ ko wattu, moo tax mu ne xaafizu ala salawaati. Ñetteel bi digal nañu ne nañ ko def ànd ak laab ak ndox, suñu amee ngant ñu door a tiim, moo tax mu ne ida qumtumu ila salaati faghsilu aydiyakum ila al marafiqi. Ñeenteel ba digal nañu ne nañ ko def sàmm wanteeg waxtu wa, bu ñu bàyyi ba waxtu wa passé ñuy door di julli, moo tax mu ne inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquta. Juróomeel bi digal nañu ne nañ ko defee ca mbooloo ma, bañ a julli kenn kenn, ndax jullee kenn benn la, boo jullee mbooloo bànkab Yàlla bi fay la 20,007. Moo tax mu ne warka'u ma'a raaki'in. Mu ne nag ba ñu Yàlla digalee julli ci juróomi anam yi, nit ñi ak seen dëgër bopp bi def nañ ñeenti xaaj. Bu njëkk bi ne yow Yàlla yaa santaane julli, ñun gëmuñ julli, julli wuñ. Ñooñu Abu Jahlin mooy seen jiit, moom la alquran ne fala sadaqa wala salla. Looloo waral moom ak ñim jiite boo ëllëgee safara lañ jëm. Alquran ne maa salakakum fii saqara, ñu ne qaalu lam naku minal musallin, seen mbir jeex na. Ñaareelu xaaj ba ne yow Yàlla yaa santaane julli, gëm nañ julli ñun mais julli wuñ, ndax dañoo am maam yu baax, am nañ ay njiit yu baax, ñooña seen jaamu Yàlla ga doy na wali suñ jaamu Yàlla. Ñooña nag mooy ñi nga xam ne ñooy sëti alquran ne maanaam gaa yi nga xam ne dañoo askane ko ke ñooña, dañoo bàyyi julli gannaaw. Su ko defee nag bu ëllëgee dañuy dem tamit tàbbi benn xuur ci safara wu ñuy tuddee maanaam xayu. Ñooña nag ñooy ñi nga xam ne yahud yi moo leen meññ, moom la alquran ne fa xalafa min baadihim xalfun, lu ja tegu adaau salaata wattabau shahawaati fa sawfa yalqawna xayyan. Kon ñooñu mooy ñi yahood yi meññ, ku baax meññi. Ku ñetteel ke ne ko yaa santaane julli, ñi ngi julli mais ngistal, bu ñu nit ñi gisut ñi bàyyi maasale. Suñuy julli bu ñuy jiitalee ñi guddal, bu ñuy julli ñun kenn gàttal. Moom la alquran ne wa ida aqaamu ila salaati qaamu kusaala, lu tax mun a yuraa'uuna naasa mais wala yadkuruna laaha illa qalilan. Ñeenteelu xaaj ba nag ñooy ñoo ko ñoom nag ñooy gaaye pire, mooy ñooy julli ca waxtu wa, ca laab ga, ca mbooloo ma, ca teewlu ga, ca lépp. Ñooñu sayyiduna Muhammad mooy seen njiit mi nga xam ne ñoom bu ëllëgee ñooy doon firdawsi. Moom la alquran ne walladina hum ala salaatihim yuxaafizuun ulaayika humul waarisuun alladina yarisuuna fiha xaalidun. Yàlla nañu Yàlla boole ci xaaj booba. Kon waa aqimu salaatu ngoog.
Wa atu zakata, alquran fu mu tuddee julli ñaareel tofal ci asaka. Ànd nañ ci alquran lu mat 82 aaya. Mais imaamu Qaradawi mu ne lim booba matu ko. Lim booba nag moo fi jiitu, moom la fiqhu sunna ak yeneen yëpp limoon, mais même bi mu ñëwee daa ko rut ci loolu, mu ne lim boobu ñu jox ko matu ko. Waaye l'essentiel fu yàlla waxee rek yuqimuna salaata wa yutuna zakata moo cay tegu, wa aqimu salaata. Mais nag lim bi matul 82 aaya. Ba tey tamit mu continuer wa aqimu salaata wa atu zakata warka'u ma'a raaki'iina, mooy julli ca mbooloo ma. Aaya ji la ciy tofal nag door a wax xéewal ya, mooy ne aaya ji mi ngi wàcc ci ulamaawu yahuud yi. Bu seen yenn taalibe yu yeewu yi ñëwee ci yéen ne leen waaw lu ngeen xam ci Muhammad mii, ñu ne ko kii yonentoob yàlla piir la, kii lañ jàngoon ci tawreet, li jàpp leen ko de. Waaye ñoom ña koy jàppalu jàppuñ ko. Yàlla ne nag loolu baax ngoo di digle lu baax, te yéen li ngeen di digle du ngeen ko def. Yéen a ngi bëgg a soppeeku kilifa ak sondeel. Kilifa yëpp kilifa ak sondeel moo ci gën a yées, mooy yaa ngi niital nit ñi mais yaa ngi lakk sa bopp, yow doo jariñoo leer ga. Moom lay wax si nii. Moo tax mu ne atamuruna, ndax da ngeen di digal annaasa seen taalibe yi bil biri ci mbaax, te mbaax googa la ca jiitu mooy gëm yonantu bi. Wa tansaw na ngeen di fàtte anfusakum seen bopp, wa antum te mbir moomu yéen tatlu na yéen a ngi jàng alkitaaba téere ba di tawreet. Afala taqiluuna, ngeen xelu, lu leen teree xelu waaye te xam ne tawreet dafay tere sa wax wuuteeg sa jëf, comme ni alquran teree loola. Kon nag yéen naka ngeen di diglee lu baax te yéen ña koy digle du ngeen ko def? Yéen a ngi digle cangaay te yéen a gën a tilim. Yéen a ngi digle ñi fóot yére yuñ sol te yéen a gën a tilim ci ay yére. Kon nit ku baax lépp lu muy digle moo ca war a jiitu, lépp lu muy tere war naa fexe ba bu ko ca kenn gis. Loola mooy jikkoy nit ku baax. Moo tax waaja waxoon na ko nasaraan ya bàyyee ko seen kilifa ga, dafa ne yonantuy arab yi de man gëw ma ko, dugguma ci diineem, waaye ñetti jikko neex na ma ci moom. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne man daal li ma gën a neex ci moom, lépp lu muy digle moo cay jiitu ñam koy digal, lépp lu muy tere moo cay gën a sori ñam koy tere. Bu bàyyee koo guerre gañe, lu victoire ba rëy rëy du bàkku, buñ ko gañee tamit du saalik, day muñ rek delloo yëpp yàlla. Xam naa nag bu gënoon a gëstu yonantu bi rek léppam neex ko, ndax yonantu bi léppam a neex. Léegi nag ma ngi cee tofal aaya ji ne aaya ja ba tey mi ngi jëm rek ci yahud, laale na jullit ñi. Dafa ne yéen yahud yi li leen teree gëm yonantu bi yëpp mooy ñàkk a muñ ak ñàkk a julli. Su ngeen muñoon rek ba tax caf ngaak topp gi ñu leen topp ngeen nekk ci njiit ñi leen jox ay teraanga te liggéeyu leen, ngeen fexe ba muñ bàyyi loola gannaaw rek mën a dem gëm Sayyiduna Muhammad, bàyyi fi seen càng gi. Waaye tamit bu ngeen julli woon, julli moo leen yóbbu ci toroxlu, ngeen jël seen jëy ne ko ràpp ci suuf, torox googa mooy tax ba du ngeen gisati ci seen càng ga, te su boobaa rek da ngeen gëm yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñàkk ak ñàkk dimbandikoo muñ moo leen yàqal seen àdduna, nar a yàq seen àllaaxira. Waaye aaya ji tamit mi ngi waxataa, mi ngi waxaale ak jullit ñi. Yàlla dafa bëgg a wax ne bu ngeen bëggee seen mbir yëpp baax, àdduna àllaaxira, dee leen dimbandikoo ñaar, mooy julli ak muñ. Képp koo xam ne sa àdduna lépp mooy julli ak muñ, doo amati lu la naqari. Ndax boo jëlee muñ, muñ ñetti xaaj la: sabru ala, sabru an, sabru fii. Sabru ala mooy muñ ba li la sa borom sant nga def ko, parce que yàlla lim ñu sant ku muñ. Xooleel tey ñëpp a ngi xoor, xam ngeen ne xoor métti na de, bàyyi lekk bàyyi naan, fi fajar xaree ba jant sox, du benn fan, du ñaar, du ñett, du ñeent, nga def ko ba 29 fan, jëm a jëm ba weer, 30 fan, ku muñut mënoo ko. Muñ a tax ñëpp xoor. Waaye yore alal asaka war ci, nga takk ko mu nekk ay million, nga génnee ko jox ko sa moromam nit, ku mënul muñ mënuloo ko. Ñu nodd nodd gu njëkk mu sedd, nga sóoru ndox mi set sangu, bu ko laajee, bu ko laajul nga jàpp xuus lu julli ji, ku muñul mënuloo ko. Kon jaamu yàlla yi kooku mooy sabru ala, mooy muñ ba li la sa borom sant nga def ko. Moom la alquran ne wastabir li ibadatihi. Ñaareel ba mooy sabru fii, sabru an. Kon sabru an mooy li yàlla tere bakkan lépp, bakkan da koo bëgg. Bakkan bu sañoon di lekk te du liggéey, bu sañoon di tedd te du sonn, bu sañoon bëtam bi jong ma jum tege xolam xemem ko rek mu am ak moom rapport. Bakkan moom lu neex rek la bëgg. Kon boo xeexut ak sa bakkan doo ko mën a muñ bay lem yu bon yooya bàyyi ko. Moo tax koo gis li yàlla tere mu bàyyi ko rek, xamal ne kooka muñ na ba man bakkanam.
Ndax ñaareel li yàllay tere dafay tombeeg li bakkan bëgg. Moo tax alquran ne wa naha nafsa anil hawa, kooku fa innal jannata hiyal mawa. Kooku mooy sabru an. Sabru fii nag moo gën a yomb, mooy musibaat yi ñu yàlla leemaale mooñaale ñu ko, feebar ak feebar leeg ñàkk ak encaissé kàddu gu naqareeg wax ju bon ak muñ ko te yàlla tax, dem ba yemale li la neex ak li la naqari. Kooku mooy wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsi min al amwali wal anfusi wa thamarati wa basiri sabirin alladina ida asabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kon ñetti muñ yi la yàlla bëgg ñu koy def: sabru ala, sabru an, sabru fii. Yooya ku ca nekk rek sa àdduna yëpp dana baax. Kon gis nga yàlla fu mu tuddee julli tudd maanaam muñ. Li ko waral mu lëkkale leen jaamu yàlla yi ñaar lañ saa jaamu yàlla yi saahir yëpp jullee ci ëpp doole. Ku koy def ñu gis la jullee ci ëpp doole. Boo jullee defaale nga lépp. Kuy julli ko ne jàng nga alquran, kuy julli joxe nga asaka, kuy julli xoor nga, kuy julli haj nga màkka, kuy julli jokk nga bokk, kuy julli julli nga julli maanaam nuyu nga sa dëkkandoor, kuy julli toroxlu nga, kuy julli tamit ñaan nga. Kon mboolem xeeti jaamu yàlla dafa far dugg ci julli. Jàng nga alquran, fatiha ku saar ñaata la, sikkar nga ñaata yoon nga sàbbal ci allahu akbar, ñaata yoon nga sàbbal yàlla subhaana rabbiyal a'la ak subhaana rabbiyal azim, ñaata yoon nga nuyu sa dëkkandoor bi ngay jeexal ci asalaamu aleykum, ku la féetee ndeyjoor, dëkkandoor yi ndeyjoor yëpp, ñi la féetee kanam, ñi la féetee gannaaw, ñëpp nuyu nga leen. Ñaan nga ci rabbana atina fi dunya hasanatan ak asalaamu alayna wa ala ibadillahi salihina. Kooku bu ma ko toppoon moom kenn rek doy na ay waxtaan yu dul jeex. Kon jaamu yàllay saahir yëpp jullee ci ëpp doole, waaye jaamu yàllay baatin yëpp muñ ci ëpp doole. Muñ ñi wax la lu la naqari nga mën koo faj léegi ci sa jabar, ci sa doom, ci ku mën a doon, nga ne muñ naa te yàlla tax. Wann mer mooma ba xàmmeetu lu la neex lu la naqari. Nee na moo tax bu yowmal qiyaamee ñi ma teg nattu ñi muñ bu mën a doon, man yàlla rus naa di leen di peesel naan poids nangam nga am ak poids sangam nga am, déedéet, dama leen di sotti yiw rek bañ na doyal nañ man dugg leen aljaana. Moo tax mu ne innama yuwaffa saabiruun ajruhum bi xayri xisaab. Kon kuy muñ ko ne loolu rek mooy nekk sa payoor, aljaana rek mooy payoor katu muñkat yi. Moo tax kon nañuy muñ, muñ am na solo lool. Te àdduna bi ñu toll ci ji jamono, ku dul muñ doo am résultat, ku dul muñ doo yore jabar, ku dul muñ doo yor doom, ku dul muñ doo am xarit, doo am mbokk, ku dul muñ tamit yore entreprise dootoo mën a embauché ti kenn, ku dul muñ tamit ñi embauché la doo liggéeyee fenn. Lépp métti, faaw da ngay muñ rek. Te métti gi li ko waral ñëpp a niroole ci ji jamono, ñëpp a niroole. Ni sa njaboot mel rek ni la njaboot ak keneen mel, ni sa bokk mel ni la bokki keneen mel, ni say xarit mel ak àndandoor ni la meneen mel. Moo tax kuy jàmbatu rek ngaa gën a bëri wax rek, waaye ñëpp a niroole. Ndax léeg-léeg am lu la naqari nga dem di ko wax nit, kookaa la ëpp problème foofu, da nga ko gën a bëri wax rek. Kon su boobaa muñal nga encaissé ko, xam ne yàlla dox, soo ko defee rek am jàmm. Kon mi ngi wax muñ ak dimbali ko moom lay wax si nii ci aaya ji. Moo tax mu ne wastainu, na ngeen dimbandikoo ci seen mbir yépp, bi sabri ci muñ, wa salaateeg julli. Innaha naka moom julli nag maanaam la kabiratun lu tiis la, illa alal xaashiina lu dul ña ragal yàlla ña. Rawatina ñaari julli yee gën a tiis, loolu yonent bi ne julli yëpp ñaari jullee ci gën a tiis, rawatina ci ab naa mu ne jullee gexe ci mbooloo ak julleeg fajar ci mbooloo. Moo tax ñaar yi koo fekk nga dëkk ak moom mu fonk gexe di ko jullee ca mbooloo ma, fonk julleeg fajar di ko jullee ca mbooloo ma, seedeel ko ne amul nifaaq. Ñaari julli yi ab naafiq mënu koo maasale mukk, kenn mënu ko. Bu nifaaq da nga ci sa xol rek nga fonk julli ji fajar, nga fonk tamit julli ji gexe ca mbooloo ma. Mooy ñaari julli yi gën a tiis ci ab naafiq. Kon ku ko yàlla dimbale nga mën koo matal, nifaaq dañ na ci sa xol. Ku ko mënta matal nag seetaatal sa bopp rek nga xeex ak moom comme dee ñëw. Boo xeexee rek bu yàggee nga am résultat. Te loolu jara bàyyi xel la. Illaa alal xaashiina, ñu ne ko ñooñaay ñan, mu badal ca wala mu naatal ca. Mu ne alladina mooy ña nga xam ne yazunnuuna danañu hóolu ne annahum naka ñoom mulaaqu rabbihim way dajee leen seen borom ci dekki, wa annahum naka ñoom raaji'uuna way dellu lañ ilayhi jëm ca yàlla mu fay leen seen jëf. Kon dimbandikoo leen seen haaju yi bu ngeen bëggee mu xoyof ci muñ, dimbandikoo leen seen mbir yi ci julli. Yonentu bu xamaan lu ko dafay dem julli ji, dafay wax ne julli mooy liy seddal sama xol. Moo tax mu sant ñu ci ñun ñe ku amati lu la métti, sa xol jeex, sa xol bi tàng, maa ngi lay digal nga dem nga jàpp. Soo jàppee bala ngaa toog jullil ñaari rakkaa. Mu ne li lay merloo ba xonqaloo say bët, Sa siddiit yi yëkkati ko du dara, seytaane la. Moo waral sax safara waa ngay jeexital ci sa bët yi. Mu ne safara nag li gën a gaaw ci man koo fay mooy ndox. Demal nga jàpp rek. Boo jàppee rek safaraaw tàngoor wa fay, nga julli ñaar rakka, sa xol féex, lu la naqari woon neex la. Xari sa jabar wax la ko, demal julli ji. Sa doom wax la ko, demal julli ji. Sa mbokk wax la ko, demal julli ji. Sa àndandoor wax la ko, demal julli ji. Koy mën di jëflanteeg mu jëf lu la naqari tamit, julli rek ñaari rakka nga delloo mbir ya Yàlla. Yàlla gën a gaaw ci faj, ci fajal nit ki li meram, ndax inna Allaha maa sabirin. Yàlla na boo àndeeg yow ci ndimbalam, bu la fajalee rek sa xol sedd. Léegi nag mi ngi daane aaya ja mu teg ci yaa banu israila zkuru ni'mati lati an'amtu, xéewali lay wax. Mu ne yaa bani israila, ee yéen doomi Yaquba ya, fàttaliku leen ni'mati sama xéewal, allati xéewal goog an'amtu xéwe woon naa ko alaykum ci seen baay ya, wa anni naka man faddaltukum maa leen gënalaloon seen baay ya alal aalamiina ci seen mbindee fi jamono ja. Wattaqu na ngeen ragal yow man bis boob laa tajisi du fa jariñ nafsun bakkanab julit an nafsin ci bakkanab xéeféer shay an dara, waaye ñaari bakkana julit dañ fa jariñante. Wala tuqbalu deefu nangu min ha ca bakkanab xéeféer booba wala min ha ca bakkanab julit booba di ram ak ramu. Wala yuqasu deeful jàpp min ha ca bakkanab xéeféer booba adlun ak njot. Wala hum déet ñoom xéeféer ya yun saru ne di tereef leen mbugalam Yàlla ma. Dañ fay dugg, kenn du leen mën a musal. Gis nga aaya ji dafa nekk ci dayoo balaaxa. Képp ku nekk ci xat-xatab àdduna fii, ñeenti yëf moo la mën a musal ca xat-xat ba. Yàlla nee na ñeenti yëf yi musal nit ci xat-xatu àdduna mënta musal kenn koo xam ne gëmuloo Yàlla ca xat-xatu àllaaxira ya. Ban ak ban? Mu ne wattaqu yawman laa nafsun, bakkan mën naa def lu dul loola ñu tëj ko ci kaso gi. Nga ñëw dëgg sa tànk ci sa daraja ne ah damaa ñëw ngir jariñ ko ci relation bi ma Yàlla may, daraja ji ma Yàlla may, tur wi ma Yàlla may, ma jaaree ci ñaanal ko intervention pour ngeen dimbale ko. Yàlla nee na loola xamut àllaaxira, laa tëggis yi nafsun an nafsi shay'an, waaye mi ngi ko nangu bakkanab julit ci bakkanab xéeféer. Waaye ñaari bakkana julit mën nañ faa jariñante. Bakkanab julit bi njëkk a jariñ ñi mooy yonantu bi sallallahu alayhi wasallam, moo ne shafaa bair, sama ramu maa ngi koy jëmale ñi bokk sama xeet di julit tey toggoo bàkkaar yu mag ba dee ca, maa leen ni ramu man yow man yonantu bi ëllëg. Foofa julit kon jariñ na fa julit. Wax na tamit ne yasfau axyaar yi min baadi, gannaaw bi ma rammee ba pare sama tànneefu xeet wi danañ ramu. Kon ramu am na, sax na, alquran saxal na ko ci nit. Maanaam tamit man sa la si yasfau indahu ila bi iznihi, ku Yàlla digal moo fay ramu, waaye wala yasfauna illa liman irtada. Sunna tamit hadis yi ñëw tegtal ramu, kenn xamul ni mu toll. Yonentu bi nee na weeru koor, yonentu bi nee na alquran dana ramu, ak yeneen ak yeneen yim tudd yoo xam ne danañ ramu ba yowmal qiyaamee. Kon ramu deesut ko dàq, lu am la. Kon waaye Yàlla nag nee na booy dégg-dégg ramu mooy ku def dara lañ mën a ramu. Yow kay xam nga am na yenn giraawaale yoo xam ne boo ci xasee dugg kenn mënu laa ñaanal intervention, kenn mënu ko, kenn mënu ko. Foofa na mu ne laa tëgg si nafsun an nafsin shay'an. Ñaareel ba nag bu loolu amee nga dem seeti borom daraja mu ñëw def ramu, mu nga def jéem a tenu nag. Yàlla nee na àllaaxira tenu xamu fa ci bakkanab xéeféer ci jullit. Moo tax mu ne wala tuqbalu. Xam nga nag boo ñaanee intervention ci tenu jëriñu looy def lambu poos. Yàlla nee na foofu wala yuxazu minha adlun, lambu poos ne nañ ko bàyyi pour ma fayal ko, amu fa. Wala nga ñëw ne xanaa xamoo kii ci suñ parti bi la bokk, lu tax? Yàlla nee na foofu amul fa, wala hum yunsaruna. Kon ñeent yi di jëriñ fii ci àdduna duhut luy jëriñ fële ci àllaaxira. Waaye nag ma ngi koy dàqal ab julit ci ab xéeféer wala ñaari xéeféer ci seen bopp, waaye julit ci moromam julitam yëpp Yàlla mën na ko. Am na ñoo xam ne bu yowmal qiyaama Yàlla leen di may nit ka kado leen nit. Loolu borom xam-xam yi wax ci ruuxul bayaan, boo demee ki tafsiru maraaxi, demee ki tafsiru tanwir ak yeneen ak yeneen yu bëree bëri da nga ca fekk yu mel noona. Kon nag Yàlla ni al àdduna amee quota, àllaaxira amee na ko quota. Am na ñu Yàlla may quota ëllëg. Yonent bi am na quota. Nee na yowmal qiyaam Yàlla may na ma 70,000 nit ñuy dugg aljana, duñ leen régler, duñ leen xisaab. Bam ko waxee Aboubacar ne ko tuuti na, dollil sa quota bi mën naa dollee ko. Mu ñaanaat di ñaanaat ba mujj gi mu ne Yàlla may na ma 70,000, ku ci nekk dana toxo dana téye ci loxol 70,000 ñu dugal leen aljana. Kon xam quota ba booba bëri na. Soo doon topp quota ya ci yooyu yu bëree bëree bëri la. Noonu tamit lay amee ci jawriñam ñi ko doon liggéeyal ba mu gërëm leen, mën na leen a may ci quota xam ba quota. Su ko defee tamit nag ñooña liggéey liggéey bu rëy rëy. Waaye daal li jara sonnee te jara góorgóorlu mooy fexe Ba bokk ca ñay xam quota, bañ a bokk ca ña ñu yóbbuwaale ca quota ba. Loolu daal moo gën a góorgóorlu. Kon ku góorgóorlu Yàlla dimbali la. Buntam mbaax tëjuwut, Yàlla hubbi na ko, Yàlla dimbali la. Léegi nag mi ngi commencé tudd xéewal ya. Xéewal yi nag xisa yu gudd la. Bi ci njëkk, fukki xéewal la leen Yàlla defal. Ñi fayee Yàlla fukki bon bon. Fukki xéewal ya ba ca njëkk, Yàlla ci boppam ci mbaaxam moo musalal banu Israil ci seen noon bu bon bi di Firawna, alak ko. Xéewal ya bokk na ca moo leen xaral géej gi, ñi traversé ko dugg, seen noon ya lab. Xéewal ya bokk na ca 40 joxe dépense, ku bokk ci banu Israil moo joxe dépense 40 at. Yaakaar naa góor yi Ndakaaru yi 40 fan ku leen ko xenu leen seen kër yi dañ la gërëm. Waxuma nag 40 at, waaye 40 at yoo xam ne man nu ak salwaa rek kay wàcc. Te dépense ba tamit bët bu set boisson ak yàpp la. Ci lañ nekk 40 at. 40 at bu guddi jotee ñu ngi utiliser courant, amoo facture. Kër dëkk bi leer nañ ñi, kenn du fay facture. 40 at jant bi parce que génnut, dafay tiil sedd rek mu. Loola yëpp ci xéewal yi leen Yàlla defal, dana ko lim par benn ba mat fukk. Ñi fayee Yàlla fukki bon bon, sami'na wa asayna, li nga santaane lépp dégg nañ ko, mais ñoo lànk, dara lañ ca defut. Xam nga ne loolu bon fa la mën a toblu. Yàlla tamit fayee leen soppi leen i golo, sadd ki ñoom toroxtaane muy zillatu ak maskanatu, sadd ki ñoom ñi dellu ci sànjam Yàlla, Yàlla mere leen ba li Yàlla bind yahud la ci gën a mere, fa baawoo bi ghadabin ala ghadabin. Demeet loolu ngay topp fukki bon bon ya ba mu jeex. Waaye nag yahud yi askan woon ak yonantu bi tamit Yàlla yedd na leen ci fukki bon bon. Bokk na ci nëbbu gi ñu nëbbu mbiram yonantu bi, bokk na ca jengal gi ñu doon jengal baati Yàlla yi ci Tawreet, ak wax gi ñu doon wax ne lii ci Yàlla baxee ko te Yàlla baaxee ko wut ci, ak génnee gañ doon génnee seen morom ya kër ya, ak rey gi ñu doon reyante ci seen biir, ak maanaam topp gi ñu topp njabar yi bàyyi fi Tawreet, ak maanaam wax gi ñu wax ne Jibril mooy seen noon. Loolu dañ ko jàng si lépp si saar wi, ak wax gi ñu doon wax nahnu abnaaullaahi wa ahibbaahu, ak wax gi ñu wax ne Yàlla ku nay la. Yi yahuud yi jamono xante yonent bi ci Madinatu Munawwara ñoo moom fukki yeddaange yooya. Seen maam ya moom fukki xéewal ya ñu weddi, fukki mbugal, fukki bon bon, fukki mbugal. Boo ko boolee yëpp nekk 40. Kon gis nga yahuud yi dañoo bon. Léegi nag xéewal yooyu nag la commencé di lim ba ki njëkk mooy alagal leen seen noon bi leen gënoon a jaaxal di Firawna. Moom lay wax si nii. Firawna lay wax si nii ca lam ca def. Moo tax mu ne wa fàttaliku leen yéen waa banu Israil, jay naakum bañ leen musalalee min aali Firawna ci mbugalam ñooñ Firawna ya. Mbugal ma lan la? Mu ne yasumuunakum daanañ leen togg su al azaabi gën cey tati mbugal. Mbugal ma lan la? Mu ne yuzabbihuna heggoon nañ daan rendi abnaakum seen doom yu góor yi, wa yastahyuna ñu daan desal nisaakum seen doom yu jigéen yi. Wa fi zalikum aji nekk la ci mbugal moomul seen balaawun ak nattu min rabbikum gu bàyyi ko seen borom azimun gu màgg. Wa fi zalikum nekk na ci musal googu Yàlla musal leen ci balaawun xéewal azimun gu màgg seen borom. Balaawu ildaat la, mën naa firi xéewal, mën naa firi tamit nattu foofu. Kon Firawna la dal di wax ci moom. Firawna nag mbiram lu jar a taxaw la. Firawna moomu turam mooy Walid ibnu Musaab, mooy turam. Moom ci boppam pexe moo ko yóbbu ba mu yegg tey ca nguur ga. Pexe rek. Dafa ñëwoon di jaay xaal, fekk ku bëri bor la. Dawee fam nekkee woon ñëw di jaay xaal, xaal dërëm, xaal dërëm. Mu gis ne Égypte buur bi fi Yàlla teg tey muy Firawna ni mu doxalee nguur gi doxul. Gaa yi liggéeyuñ dara, état bi daal liggéeyuñ dara, kenn ku ne sa bopp rek nga nekk. Mu ne nag suñu tolloo ci réew moo xam ne dafa pëccëxoo, kenn ki ña fa war a liggéey liggéeyuñ dara, sécurité bi amul, santé bi doxul, dara doxul. Su boobaa ku dëgër fit rek, ku am fit rek mën ngaa génn ci réew ma. Am fit mooy tax nga tekki. Waaye ñaar, boo amee fit benn nga am milliard léegi, wala nga am fit dem ca kaso ga léegi. Mu ne taxawal ma jaay fit comme réew mi ñi fi nekk liggéeyuñ dara. Mu fexe ba xottilu benn tenue policier, tapp ci ay garaat, dem ci armeel ya. Ku ñëw di suul néew rek mu ne man la fi état bi teg, da ngeen di fay 5 dërëm. Loolu encaissé na ko pendant lu mat 3 weer, mu dagale ci lu mat ay millions. Xam nga nit ñi ni ñuy dee, ku joxe 5 dërëm ci seen xaalis ba, alal ju dul jeex la.
Waaye toujours saa yoo teguwul ci loi, li lay mën a feeñ rek ci lay sa mbir door di feeñ. Ñoo xam ne nag homme de loi am benn néew ñëw di ko suul ci. Ba ñu ñëwee rek mu ne leen da ngeen di joxe 5 dërëm. Ñu ne ko yow kan moo la fi teg? Mu ne état bi moom fi teg may toppatoo loola. An sa karta muy nakki nakki. Gaa yi yow ko yóbbu ko digg. Ñu càmbar ay mbiram. Xëy nag journal yi premier titre lañ ko def. Ndax loolu dafa doy waar. Ku xëy rek maanaam def ko premier titre, mbir ma yegg ca président ba mu woolu ko. Ne ko waaw yow lan moo la xiir nga am fitu tëni bii nga sol ak grade yi nga takk di fayeeku maanaam néew bu ne 5 dërëm? Mu ne dara waralu ko, bëggoon a xegsi ci yow rek te xamoon naan lii laay mën a def ba xegsi ci yow. Ndax xam naa ne su ma waxee ci rajo yi kenn du ma dégg, su ma ñaanee audience kenn du ma may, su ma bindee leetar du xegsi ci yow, waaye su ma defee giraawaal dañ ma indi ci yow. Lii tax nag lii rek laa ci bëggoon. Xaalis ba ma dagale woon mi ngi nii, lekkuma ci benn dërëm. Man ko maandu laa, du ma lekk alli jàmbur. Waaye dama laa bëggoon a xamal ne sa état bi doxut, gaa yi liggéeyuñ dara. Lu toll ni capital bi di fayeeku millions yii ci ñuy suul niiw ak lii dee bis ni mu toll, kenn mënu maa contrôler ba mu hegg ci yow. Kon nag dama lay xamal ne dara doxut. Damaa bëgg léegi nag nga fal ma, ma jàppale ci sa liggéey bi. Waa ji fal ko, mu nekk premier secrétaire bi gën a jege gouvernement bi, moo yore secret gouvernement bi lépp. Mu dem ñu wóolu ko mandoom nga mu mujj waa ji fal ko mu yore sécurité réew ma. Mbir ma dox ba ci kanam ñi fal ko mu nekk ministre bi yore armée bi. Ah foofa nag yàlla dogal Firawna ma dee, moom mu nag ñëpp wuute ne kii moo ko mën a remplacer, mu toog ca gàngunaay ba. Am na ñu wax ne sax da koo coup d'état toog ci réew ma, waaye lu ca mën a am daal toog na ca palais ba. Waaye pexe yii rek la jaar ba hegg foofa. Waaye turam dëgg nag moo doon maanaam Walid ibnu Musab. Waaye dañoo baaxoo képp ku musa moom Saam ci buuru Amaliqa yi, Firawna lañ lay tuddee ak koo mën a tudd. Comme ni nga xamee ne ku yilif Rome lañ lay tuddee Kaysar, ku yilif man Furs muy Faris muy waa Perse yi ñu tuddee la Kisra, ku yilif Turki gi ngeen di xam ñu tuddee la Xaaxaan, ku yilif maanaam Xabasa muy Éthiopie ñu tuddee la maanaam Najaasiyu, ku yilif maanaam Yaman ñu tuddee la Tuba. Nii moo daan dox booba ci àdduna bi. Noo mën a tudd rek boo ñëwee grade bi lañ lay jox. Moo tax ñu koy wax Firawna. Firawna ma nga xam ne moo doon Firawna am yonentu yàlla Yuusufa ma Rayaan la tuddoon. Moom ak diggante Firawna mii ñëw diggante bi 400 at la. Waaye Firawna mi ne ku yàlla jayoon la, ku gudd fan la. Diirab lim xoote yàlla wa ana rabbukumul a'la, diggante bi rek 400 at la. Yàlla jay ko ca rek mu nekk ca loola. Yàlla nag dogal nag ba mu géntee géntam googa nag, safara bàyyi ko baytul muqaddas ñëw dugg ci Misra lakk mbooleem néegu waa Xibti yi. Mu laaj ko bu xaaba yi, ñu ne ko ah ñi nga xeeb de, def leen ay jaam, jël sa askan weeg ñi ànd ak yow yëkkati leen ca kaw ba sa gaa yi duñ dem tool, sa gaa yi duñ liggéey liggéeyu bureau, sa gaa yi amul kenn ku ca yore ca lu mooy sa mbindaan, lal sax duñ ko lalaat, taal cuuraay sax duñ ko def, duñ bale duñ fobeere, lépp nit yi Moussa ñooy seen jaam. Ñu ne ko dana am nag yàlla leen na ma fayul, dana am ku génn ci ñoom, juddu ci ñoom, sa alkande ak sa yàqu nguur gi ci moom lay bàyyee ko. Mu ne seetal leen ma liir yi juddoogum fu mel nii rek ngeen ray leen. Ñu vérifié mu nekk 20,000 liir. Muy toog di rey ku juddu mu rey, ku juddu mu rey ba rayaale 900,000 liir, muy million bu teg 10,000. Ah muy continuer rey nag nitam ña nag def délégation ñu fa ëpp xel ne ko dara ci xeetu liggéey mënuñu ko, bu ñu xamee oto mënuñ koo dawal, sa gaay yi ñuy suñuy jaam ñooy suñuy safoor, ku ci am bato mënoo koo dawal ñoo ñuy dawalal, ku ci am sareet mënoo koo dawal ñoo ñuy dawalal, ku ci am tool mënoo dem tool ñoo ñuy bayal. Dem nañ ba suñ soxna yi sax lalaat lal sax mënuñu ko, te yaa ñu ko yaa ñu yàq. Li nga boo continuer ray bii nag ñun ñii nga yéene woon ker gi ñooy dem ca naaj wa, ndax ñaara fi ne ku màgget yàlla rey, ku juddu di xale nga rey, kon nag naaj wa. Mu ne wax ngeen dëgg, bàyyil kon ñu commencé tëbal, bu ñu rayee ren bu déwénee ñu tëbal. At mi mu wax ne nañ tëbal bu ñu rey ci la Haaruna juddu, at mi ñu wax ne ci lañ war a rey ci la Muusaa juddu. Yaayam sànni ko ca fuur ba. Xam nga ne koo xamee nit ñaa ngi ñëw di xool ndax fii doom nekkul fi, nga jël ko dugal ko ci safara wi. Yàlla musal ko, mu daaj lu kees ak la ca xew, xisa bu gudd la, sànni ko ci biir géej gi, tefes yaag vague ya di ko yóbbu ba mu fekk ko fa mu tokk ca Firawna, fa muy toog ca pale Naam seeg Asiyatu xool ko ne ko ah nañ ko jàpp muy suñ doom comme xamuñu doom. Moo tax moom baat boobaa tax moom gëm na Muusa. Firawna taaj lakk ko takk ko daaj di ko mbugal bam ne rabbi najjini, maanaam min ko Firawna wa amalihi wa najjini min alqawmi zalimina. Foofa ca suratu Tahrim ma ngay wax lu mel noona. Ne yow Yàlla, Yàlla nga musal ci Firawna ak mbugalam mi mu may teg. Lu ca mën a xam Yàlla musal na ko ca min Firawna wa amalihi, Yàlla musal ko ca moom mu gëm ko ba yonantu bi nee na bu yowmal qiyaama ci soxnaam ya lay bokk ëllëg. Ndax bi Xadijatu nuyul ma sa wujj wi, mu ne ko man maag yow rek nga ma sa denc di 25 at musuma boole keneen. Mu ne ko Asiyatu mi soxnaay Firawna Yàlla neen dana ma ko may aljana ëllëg. Moo tax kon gis nga ko lu baax am na solo. Mu nekk ca nag léegi nag ñii rey di jëllal di rey di jëllal ba Yàlla dogal nag Moussa Firawna at mooma Moussa kon waaye Moussa màgg na moo ko yar ci pale ba mu am 30 at xëy rey nit. Ba mu reyee nit ñu ne ko ah fa wakasahu Moussa fa qadaa alayhi, mu daw dem Madiyan ngi jàpp ko fa sàmm fu gerees gam doon lekk fële yëpp rees ñaq wa yëpp mu tuur ko tara taqatut ko. Yàlla nag door ko ne ko nag seet nga wecci taxawal nag ma installé ci yow nubuwatu, mu jox ko ko nag ne ko demal ci Firawna. Ca lay dem nag moog moom moog moom moog moom ba xëy labal ko ci baxru xalsoom. Yàlla ne ko sa jëmm ji dañ koy desal ba tey boo demee ci portable yi ñu ngi lay wan affiche Firawna nga koy xool. Boo demee Égypte da ngay fay tey ki seen musée ya mën a fay maanaam ñi wan la ko. Yàlla ne ko maanaam dañuy musal sa yaram wi moom kii du ko lakk. Kon lu lay wax si nii première xéewal googu mooy musal leen ci noonu bu lay rey, bu la ci Yàlla musalee doo sant Yàlla. Moo kon mooy bu njëkk bi. Moo tax mu ne wa fàttaliku leen is najaynaakum bañ leen musalee min aali Firawna ci mbugalam ñooñ Firawna ma. Yasumuunakum daanañ leen togg su al azaabi gën cey tati mbugal. Lan la mu ne yusabihuna daanañ rendi abnaakum seen doom yu góor yi, wa yastahyuna ñiy desal nisaakum seen doom yu jigéen yi. Wa fi zalikum aji nekk la ci musal googu Yàlla musal leen ci balaawun xéewal. Wa fi zalikum aji nekk la ci mu tegoon leen moom Firawna balaawun ak nattu min rabbikum gu waay ko seen borom azimun gu màgg. Première xéewal gaangoog ñaari gi la ciy teg. Ñaareelu xéewal gi mooy xotti gi leen Yàlla xottil géej gi. Wax naa la Firawna ànd naag million ci ay nit, ñi ànd ak 70,000 fas, million yi teg 700,000 nit, ñi dem di dàqe ji yonentu Yàlla Muusa ak nitam ña. Génn gën ak histoire bu rëy ci ne keroog la Muusa fekk yàgg rabba natmis ala amwalihim wasdud ala qulubihim fala yuminu hatta yaraw azaban alim. Ànd ak loolu 30 at mi ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla nanguwut ko. Ba ko Yàlla nangoo na la ne ko nag bis ni ki tey na nga rañaan ci guddi gi yaag sa nit ñi, na ngeen génn dëkk bi bu leen fi fanaan. Fekk booba xew am na ci banu Israël ñi demoon abbi ay takkaay parce que amuñ dara. Ci waa bani Xibt takkaay yu seen soxna yi war a takk lañ abbu. Kuy sañse sax da ngay dem ñi dem abbu takkaay. Guddi googa nag ca xew woowa ci la Yàlla wax yonentu Yàlla Muusa ne ko génnal yaag sa nit ñi. Muusa ne bu ngeen di génn bàyyi leen seen làmp yi muy tàkk, bu kenn fay làmpam, ndax buñ gisee làmp yi tàkk dañuy wax ne yéen a ngi ca biir néeg ba. Ñu bàyyi làmp yi ñu tàkk ñi génn. Bañ génnee ànd ak Muusa ñi gëlëm, mënuñoo fexe ba génn Misra ak la ko wër, fu ñu dox rek gëlëm. Muusa ne lu waral lii? Am mag mu ne ko ñun de déggoon nañ ñu ne yonentu dencee ci dëkk bi fii dafa wax ne ñi ma fii am ci njaboot bis buñ bëggee génn Yàlla buñ mën a dem lu dul dañ maa yóbbuwaale sama koor bi. Ah Moussa laaj ne kan moo xam fuñ dencoon kooram bi, kenn xamu ko. Mu wax wax kenn kum laaj xamu ko. Menn màgget moo xam ne dafa gumba paralysé moo ne ko man xam naa ko, waaye danaa la santaas, danga ma jox teraangay àdduna benn, jox ma teraangay àllaaxira laay ñaan. Bi ci njëkk damaa gumba, ñaanal ma Yàlla wan ma léegi sama bët yi mën a gis, damaa paralysé naa mën a dem ci seen tukki mi. Mu ne ko danaa ko ñaan Yàlla, Yàlla kartanam nga tëlewul dara. Mu ne ko boobu mooy bu àdduna bi, bu àllaaxira bi tamit damaa bëgg étage boo dëkk ci aljaana boo gestoo gis ma. Mu ne ko ah mënuma ko waaye dinaa ko ñaan Yàlla. Ba mu ko ñaanee Yàlla nag Yàlla nangul ko ñaar yëpp. Màgget maag moom dem ba ne ko fii lañ ko denc ci niilu Misra. Ñi gas rek fekk dañ ko sulaale woon ak benn taabut, fekkuñ dara yàqu ca. Ci lañ ko yenu nag mu nekk ca kanam, Moussa féetewoo kanam fe maanaam Haruna féetewoo gannaaw, ñi escorté lël bi ñu war a dem nag départ. Ñi waaye information dafay gaaw a siiw.
Firawna ci guddi gi ci la yëg ne gaa yi génn nañ dëkk ba. Ba mu ko yëgee mu ne nag du ma génn de, bala ma leen a dabi ganaar a sab. Bu ñu bàyyee ba fajar xar ganaar sab ci laay door a dabi. Gis nga yàlla bu nammee ngaraw doo ca mën dara. Keroog sa ganaar yi dañoo biddanti, ganaar yi sabuñ ba bër set. Firawna jug ak gàngooram bi 1,070,000, 70,000 ñi topp ko. Dem nañ ba gis Muusa ak gàngoor ga. Yuuxu ko ne ko ah inna la mudrakuuna, gaa yi dañ ñu jot de. Mu ne ah qaala inna ma'i rabbi. Ca lañ dem ba ne ko Muusa géej gaa ngi ci suñ kanam, buñ ca duggee lab, Firawna mi ngi suñ gannaaw, buñ dëppee mu ray ñu. Lu fi xew? Foofa nag la ko yàlla joxee yatam woowa mu yore woon, jëlee ko ca yonentu yàlla Suaybu. Yàlla ne ko dóor ko ci géej gi, mu dóor ko rek mu soppeeku fukki yoon ak ñaar. Mu ne kenn ku ne ci yéen na topp aw yoonam, fekk fukki giir ak ñaar a ko topp, muy fukki sëti Yaquba ya ak ñaar ya ko toppoon. Kenn ku ci nekk topp alima kullu unaasin mashrabahum, ñoom tamit kenn ku ne xam nga sa yoon. Ñu topp ko nag, Firawna tamit topp leen. Ba ñu demee ba ña mujjoon a dugg ci niti Muusaa ya génn, ña mujjoon a dëgg ci muti Firawna ya dugg rek, yàlla boole géej ga mu soppeeku lam doonoon. Ñoom ñëpp ñu bokk lab fa dee. Ba tey mooy seen bàmmeel. Yàlla nag alagal la sab noon, xaral la géej nga jaar ca, ànd ak ba muy duma sa noon bi yaa ngi jàkkaarloog mbugal ma, dëgg-dëgg neex na. Lii man maa leen ko defal, ngeen war ma cee sant, moom lay wax si nii. Moo tax mu ne leen is faraq naa ba ñu xaree bikum ci sababu seen maam ya, ñi xaral leen albaxra géej ga, fa anjaynaakum ñi musal leen, wa axraqnaa ñi labal ala firawna ñooñ firawna, wa antum ta mbir moomu yéen tangfuruna yéen a ngi jàkkaarloog moom géej gay tëb dëpp ci seen kaw, ñoom ñëpp ñu mujj lab. Maa leen defal lii, du ngeen ma gëm. Muy ñaari xéewal. Bu subaa nag lay tudd ñetteeli xéewal gi, ndax bi Moussa demee ba installé gaa yi génn géej ga nag danaa la jox téere, waaye bala ma laa jox téere da ngay xoor 40 fan. Xooram nga lu métti la, 40 fan ya nag jàppee ko 80 fan rek, ndax kooram ga da ngay xoor guddi xoor bëccëg, doo daggut wenn yoon, da ngay xoor bëccëg nga continuer ba muy 40 fan, di 80 fan yoo xam ne Moussa naanut, ñam tamit duggul ci biiram bi, 80 fan. Ah waaye nag fanweeri fan lañ ko njëkkoon a jox. Weer wam xooroon mooy Zul Qiyada, diggi tabaski moom lañ ko xoor loo xoon, mu xoor ko ba ca fanweeri li fanam ba gémmañ nga soppeeku, mu dem jàllar bi ko dem di soccu. Yàlla ne ko jaamu gi may jaamu ba sa xet gi gémmañ gi nekk ci moom a neex di, sa benn fan bi dina da nga ko soppi maanaam 10 fan. Moo tax mu ne wa atmamnaaha bi ashrin fa tamma miiqaatu rabbi arbaina layla, mu mujj soppeeku 40 fan. Su ko defee nag 40 fan yooya nag mooy moo tax ci la fan yi ngëneel la, mooy 10 fan yi njëkk ci diggi. Moo tax fan yooyu moom la alquran di gëñ ne wala yaalin ashri, fan yu foor la. Mboole di ko def baax na, mais jaamoo yàlla ci 10 fan yi njëkk ci tabaski moo gënal yàlla lu ne. Moo tax bu gëtaan rek yonent bi day xoor, mu ne damaa bëgg buy sama jaamu yàlla yi yéeg fekk maa ngi mi ngi ma fekk ak koor. Fan yu bëri ngëneel la ba yàlla gën ci. Kon fanweeri fanu diggi ak 10 fan ci weeru tabaski moom la xooroon. Léegi nag loola jeex nag, Moussa nag war a dem jëri téere ba. Ci biir xalwaay 40 fanam yooyu rek ci la Moussa Samiri yu mu bon mooma doom gi judduwut ci yoon la. La takkaay yooyu ma waxoon la gaa yi abboon ko la dagale tëgg ci aw yëkk. Ana Moussa, ñu ne ko dafa dem, mu ne ay moom ñaari fukki fan fanweeri fan la waxoon te doolee ko na 10 fan. Ah yàlla am jaaku réer, yàlla jooja lay seeti mi ngi nii. Qaalu haadha ilahukum wa ilahu Moussa fa nasiya. Yàlla jaa ngi nii moo ko réer di. Gaa yi sax fa di ko jaamu di ko jaamu, boo waxee ñu ne lan nabra alayhi aakifina hatta yarjaa ilayna Moussa. Ñu sax fa tamit di ko jaamu ca loola bala ca xew-xew ci. Xam naa loolu daal suba lay gën a leer incha allahu, mooy nekk suñ bopp darsu bi. Yàlla na yàlla indi ñu ci mu tolloog ñetteelu xéewal yi.